Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 27 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru mars ci atum 2024. 27 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere rek wàccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni a'uudu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyil asqaam. Allahuma inni a'uudu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku gëm Yàlla, gëm bis pénc ba, nay wax yiw wala mu noppi. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettal nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h04, juróom benn waxtu yu tegal ñeenti simili. Tisbaar 13h44, benn waxtu yu tegal 44 simili. Tàkkusaan 16h44, ñeenti waxtu yu tegal 44 simili. Timis 19h18, juróom-ñaari waxtu yu tegal 18 simili. Gee 20h29, juróom-ñetti waxtu yu tegal 29 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h19, juróom-ñaari waxtu yu tegal 19 simili, di so 19h14, juróom-ñaari waxtu yu tegal 14 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.